أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki diaspora, mbokki Napoli, mbokki Italie yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci sahru Ramadan al mubarak. Comme ni nga xamee ne ni leen doon ko defee rek ci suñu vidéo yi passé, di fàttali lan mooy ngëneelu weeru koor. Mu nekk, yaakaar naa ci vidéo yi passé, point yépp laal nañu ko. Muy gannaaw bu jullit bi nangoo ne Yàlla kenn la, Sayduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam jaamu Yàlla la, yonentam la, nangoo taxawal julli juróom, nangoo génne asaka, nangoo oor, nangoo añ màkk ci bu ko mënee, kooku ak njullitam complète na. Yooyu nag, bi mu ko defee ba pare, mu teg ci li ñuy tuddee baqiyatu salihaat, yeneen jëf yi nga xamee ne yu sell lañ te am njëriñ lool, bari pay lool ci Yàlla subhanahu wa taala, ak dundal sunna si Sayduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Comme niñ ko waxee woon rek ne weeru koor Yàlla moo ko farataal ci ñun, Alquran moo ñëw saxal ko ne farataal naa ci yéen koor comme ni nga xamee ne ni laa ko farataale woon ci xeet yi nga xamee ne ñoo leen jiitu woon. Waxit na ci weeru koor ci la wàcce Alquran. Waxit yi nga xamee ne nii yonente bi sunal na ko ci lu mel ni naafila tarawih ak ay taxawaayam ak li nga xam ne moo ci nekk ci ay ngëneel. Ñu waxit lan mooy solo si sadaxe, te ñuy koy fàttali nit ñi rek na am na ñoo xamee ne mën-mën bi demee ut noonu, ñuy leen a bàyyi xel ngir jëm Yàlla subhanahu wa taala, te leela rek te Yàlla tax, bu mu am benn puukareewu, bu mu am benn njëstal. Ñu wax ne doom a jullit bi bu nekkee ne oor na weer, julli ne ay waxtu juróomam mu farataal ko, oor weeru kooram ak ajanaam taxaw na. Loolu nag ñu ngi ko jëlee ci waxu sang bi Sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, ci hadis boo xamee ne nii Jaabir Ibnu Abdullahi moo ko solo. Mu wax ne am na benn góor boo xamee ne ñëwoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko: ndax man bu ma jullee waxtu yi juróom yiñ farataal ci man, xoor weeru koor, bàyyi lépp loo xamee ne nii dafa xaraam, di def lépp loo xam ne dafa dagan, ndax danaa dem ajana? Bu dee ne loolu rek moom lay def. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam tontu ko na ko: na xam, waaw, danga dem ajana. Kon jëf jooju tey jii pour benn julli def ko, jafe-jafe nekkul ci. Na nekkul sax si jamono yoo xam ne ñu naan yaa ngay geeri, jamono yoo xam ne xiif la, jamono lenn. Kon jamono bii la gën a mën a yomb pour nit ki mën a pratiquer li nga xam ne mooy diini lislaam, xam yool bu toll nii, dëkk ajana. Ndax bu ñu xoolee nit ñi, jullit yi wala nit ñi sax la ñuy wax, Yàlla daf ci jël ñetti groupe xaaj leen: bii mu dëkkal ko ajana, bii mu dëkkal ko safara, bi ci des mu dëkkal ko ci suufu safara. Yal na Yàlla musal ñu si. Ndax boo demee ci soratu Baqara, ci boppoo aaya bi, Yàlla mu ngi kañ di tagg Ñi nga xamee ne nii dañoo gëm Yàlla, di taxawal julli yi juróom, di dépasser seen alal ci sadax, di dimbali ñi nga xam ne ak di génne asaka, te gëm na xaybu. Xaybu suñ ko waxee, nga gëm ne Yàlla am na tax gisuloo ko, gëm na ajana am na te gisuloo ko, gëm ne safara am na gisuloo ko, gëm malaaka yi ndax gisuloo leen. Loolu buñ ko waxee, loolu mooy gëm xaybu. Boo defee yooyu nag, wa yuqiimuuna salaata wa yu'tuuna zakaat. Ñu gis mu ca bi mu jeexalee ci ñooñu, mu dugg ci beneen paas ba, mooy inna lazina kafaru sawaa'un alayhim a anzartum am lam tunzirhum la yu'minuun. Ñooñu xasaabun xasimun, mbugal mu métti la leen Yàlla dëxal yowmal qiyaam, te mooy dee dem safara ñu door la. Comme ni nga xamee ne ni la bigalee jullit yi ne ajana la ñuy dëkk, tajri min tahtiha anhaaru xaalidiina fiha, noonu it la xuppee éeféer yi, kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaa juluudan xayran. Mu des beneen bi. Beneen bi mooy lan? Mooy naafeq yi nekkuñ ci benn groupe. Buñ demee ci éeféer yi nag ñoom la, buñ ñëwee ci jullit yi nag ñoom la, buñ demee fële wax ci suuf, buñ ñëwee fii wax ci suuf. Ñooñu ñu ne Yàlla ne ñooñu ñu ngi dëkk ci suufu safara, fi daraki asfali mina naar, foofu la naafeq yi dëkk. Kon ñun jullit yi, gannaaw bu ñu fàttali ko yii yépp ci li nga xam ne Yàlla moo ñu ko dëxëñeel ci ay yool yu rëy ci weeru koor, julli, génne asaka, aj màkk yépp, yooyu ci li ñu waxtaanoon ci fan yi nga xam ne moo paase, ci vidéo yi paase. E ñuy wax ne du ñu dëpp rek, du ñu deñ mukk di ko fàttali nit ñi ne ay action la yoo xamee ne nii moo ñu yóbbu fi nga xamee ne nii foofu moom la ñu gërëm, te dee texe dem ajana, di dund ci dund boo xamee ne nii dund bu tey la, muy kër goo xamee ne ni ku fa xas dugg dootoo màggat, tey doo dee. Dafa wute ak safara. Ajana boo fa xasee dugg, xale rek ngay doon. Bët bu set ñu ngi lay indi koom-koom bu ñu la indi tey, bu subaa ñu indi la boo xamee ne danga naan déet baay. Safara nag dafa wuteeg loolu. Safara dangay juddu, màgg, nekk waxambaane, nekk màggat, dal di dee, ñu dellu la dekkalaat. Ndax ay Alxuraan moo ko tegtale: kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaa juluudan xayran. Buñ la lakkee ba nga nekk këriñ, dootoo yëg mettit wi, ñu dellu la juddulaat, commencé di la mbugalaat, di la mbugalaat, ba nga demaat ci asalul omri, ba këriñ ngay sa yaram yi nekkaat këriñ, ñu dellu xaat la judd la. Mbugal mu métti la. Kon loolu yëpp ñu ngi koy bàyyi xel, ñu bàyyi xel ne du ne fii dañ fi nekk rek ci li ñu neex, dee rek mu jeex. Dee rek. Ne ñu gëm yowmul xiyaam, ne ñu fàttaliku siraat. Loolu nag bu ko ab jullit di def, dana am ragal Yàlla, te bu ragalee Yàlla dana moytu, bu ragalee Yàlla dana góorgóorlu ci jaamu ko, bu ragalee Yàlla dana jàng Alquran, dana def sikrullah. Kon weeru koor ñëw na di benn ponk, waaye benn ponk boo xam ne dafa làmb lu baree baree bari. Kon maa ngi koy fàttali sama bopp, da ko fàttali mbokki jullit yëpp, di leen wax ne koor nag dafa nekk mbir moo xamee ne kenn moom ko, Yàlla rek moo ko moom, kenn du ko fay, Yàlla subhaanahu moo ko fay. Ci hadiisu qudsi, wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla nettali ko waxam: kullu amalin ibnu adam yudaaxafu xasanatu xasra amsaliha illa sab'a miati dexfin. Kon doomu aadama jëfam dañ koy ful 10 yoon. Boo defee benn wala sax nga def benn, ñu fal la ko 600 yoon. Nee na loolu xam nañ ko ci jëf yépp ba mu des or, nde or kenn xamul ñaata la ko Yàlla di ful. Qaala lahu azza wa jalla illa sawmun fa innahu lii wa ana ajzi bi. Ci hadiisu qudsi Yàlla moo wax ne yépp ful nañ leen bañ xam adad yi ñene fil ba mu des koor. Koor man maa ko moom, maa ko fayal sama bopp, ndax jaam bi kat jaddahu sahwatuhu wa ta'amuhu min ajli, ndax jaamu Yàlla bi kat Moom ci boppam ba na lekk ba naan ba ay bànneexam yépp, te lan moo ko waral? Jëmmi Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla nag ne man jaam boobu may itam maa koy teel sama bopp, sama loxo, maa koy fay ba mu gërëm. Kon mbokki jullit yi, ci li nga xam ne rek moom lañ doon wax mooy ne ab jullit daal day nangu nekk jullit, ab jullit day wax dëgg, ab jullit day laa biir, ab jullit day laay biir ay mbokkam. Ndax jullit, yonente bi moo wax kan muy jullit. Nee na jullit mooy ki nga xamee ne nit ñi mucc nañ ci sa loxo, waaye mucc nañ ci sa làmmiñ. Sooy jullit te sa làmmiñ wi lu ne nga ciy wax, di def li ñuy wax xaybu, di wax li ñuy wax namaam, yooyu baaxul. Xaybu muy jëw nit ki jox la gannaaw nga wax ci moom lu dul moom. Namaama mooy ngay jaxase ay nit, kenn du am jàmm sa wet. Ñaar ñoo gis ñu ànd, nga yaakaar ne ñii daal jàmm lañ amee rek, da nga dugg seen diggante ba loolu yàqu. Loolu ab jullit du ko def. Kon mbokki jullit yi, may dëppaat di fàttale ni ñu ci weer woo xamee ne sahrul mubaarak la, weer la woo xamee ne wu barke la. Alquran ci la wàcc: inna anzalnaahu fi laylatul qadar wa ma adraka ma laylatul qadar. Kon guddi gi gën a tedd it ci la nekk. Laylatul qadar xayru min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fii bi isni rabbi min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Guddi googu malaaka yi dañuy wàcce di sabbal seen borom, di ñaanal jullit yi nga xam ne ñu ngi oor, naan jàmm rek, jàmm rek na nekk ci ñoom, jàmm rek na nekk. Te malaaka yi laa ya'suuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yu'maruun, du ñu mooy Yàlla, li leen Yàlla digal rek la ñuy def. Ñooñu buñ ñaanee, ñaan gi day nangu. Te loolu dana am ci guddi Laylatul Qadar. Jullit bu nekk yaa ngi bëgg am ci yool boobu, am ci pay boobu. Kon benn weer la ci at mi, nañ ko dundal ci woor ko, ci fegu ci làmmiñ nag. Koor moom du ñàkk lekk, ñàkk naan. Làmmiñ wi day oor, bët yi dañuy oor, loxo yi dañuy oor, sa cër yépp dañuy oor. Ab jullit buy oor daa, bu ooree daal ni mu war a ooree, su koor jeexee rek ay bakkaram jeex nañ. Man saama ramadan imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min sanbi. Damay isité nag toujours di xee nit ñi, da leen wax ne leen ñu jóg julli ci guddi, ndax wax dëgg Yàlla ak pay gu rëy la, dolleeku maqaama la. Yàlla moo wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam na ko: fatahajjaj bihi naafila lak asa an yabxasaka rabbuka maqaaman mahmuda. Mu ne ko yow Yàlla subhaanahu wa taala moo wax yonent bi ne ko jógal nga yeewu ci guddi, ñàkk nelaw, taxaw di jaamu Yàlla. Soo ko defee de, yow moom amal na ma jox la maqaama mu ñu gërëm. Kon nañu fasu si li nga xamee ne mooy roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci sunnaam. Te ana lan la yonente bi waxoon? Fa man raqaba an sunnati fa laysa minni. Ku xemem leneen lu nekkul sama sunna, bokkoo ci man. Te jullit bu nekk nag bëgg nga bokk ci kuréelu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Te ñu xam ne nag koor méttiwut. Bu ñu fàtte ne jullit yi dañ daan or nekk ci maydaanul harb, nekk ci terrain bi, front bi, di xeex, gàddu seen jaas yi, jaay seen bopp Yàlla subhanahu wa taala. Ñu fàttali ko Hamsatu ibnu Abdu Muttalibi, gaynde lislaam bi, moo xeex yowmul Badrin, daanu ci yowmul Uhudin. Bu ñu fàtte Jafar Sadex, lu ne def na ko, mu nga dee ca xasotul Mu'ta. Moom la Alquran di wax ne: laa tahsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yursaqun farihuna bima ataahum Allah wa yastabsiruna bi ni'matin lam yalhaqu allaa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Ab jullit bu nekk lii war nga koy bëgg am. Kon nañu jaayante ak Yàlla, nañu jaayante ak yonentam, sax si li nga xamee ne moom la Alquran indi. Téere la boo xamee ne Yàlla moo wax ne njub rek moo si nekk. Alif lam mim zalika alkitab la rayba fihi hudan lil muttaqin.
Alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna zalata wa mimma rasaqnahum yunfiquun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Yàlla na téere bi moom ci la njub nekk, sikk sàkk newut ci. Gaa yi nga xam ne gëm ne Yàlla, gëm ab yonentam, gëm xaybu, di joxe seen alal te Yàlla tax, di ko def ci ak nëbbu, gaa ñu ñuy julli dëgg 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 dëgg. Kon mbokki jullit yi, jikko yaa ngoog, Alquran leeral na, Seydina Muhammad leeral na, nañ jàpp loolu. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seen mbokk Alaaji Omar Ndiaye, Napoli, Italie, kaddu diaspora.